Mun la mun.
Buy lime exemple, buy cité exemple sax da koy cité.
Ah, mun ma non, mun ma non, gars yi de, gars yi da ngay doo seen morom, bàyyi leen ñuy wax rek.
Lii dafa am keroog, dafa am mu ne ma: mais c'est quoi ça? Dafa am, xam nga xalaas bi nii. Di ci gars yi di reprendre yëpp, day ñëw ci portable am direct.
Kan, Youssou?
Waaw.
Waaw.
Xaw ma lu ñu fi wax keroog nee ñuy def benn réunion rek, mais xam naa dafa doon soog a yeewu noonu rek, affaire bi ñëw kër ci téléphone am.
Waaw.
Mu ne ma: mais c'est quoi ça? Qu'est-ce qui s'est passé dans le xalaas? Ma ne ko: mais grand, xalaas bi da ngay teel a yeewu, doo xaar ba yeewu muy ñëw sa portable nii de. Xalaas ku bëgg da ngay teel a yeewu de. Mu ne ma: ah bon, d'accord, xalaas.
Waaw.
Teel a yeewu rek.
Ah, kon kuy wax na nga wax loo xam de.
Ah non, léegi ñu fi wax yëpp.
Waaw.
Après dafay jékki-jékki.
Moom kay wax nañ
def benn boucle, def kur ñëw ci portable am.
Man kay wax nañ ma ko. Nee nañ ma léegi daal loo fa wax dem na ci portable kilifa ga.
Waaw.
Cey tubaab bi.
Def benn message kur.
Express. Waaw, man daal xam naa dëkk bi, gone yi li ñuy réer ci dëkk bi bari na de, Mouhamed. Man lii yéem na ma lool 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 lool, réer gi ci dëkk bi. Waaw, dañuy réer rek.
Ay xale.
Waaw, ay xale. Ay xale 6 ans, ay xale 12 ans.
Mais ban.
Waaw.
Loolu yàgg na fi de, parce que ñun bi ñu nekkee xale.
Waaw.
Dakar fii nii. Dañ doon gis kuy tëgg. Rëng dang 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 dang, ku fi for xale bu réer.
Waaw.
Rëng rëng dang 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 dang, di wër ci koñ yi. Ñu noonu la fii, noonu lañ doon seetee xale bu réer.
Mais loolu mi ngi am ba léegi. Mais
Non, fii gars yi ne benn grand la bu doon sol ay genre yëre wax wala yëru Lagos yooyu. Lagos la woon sax, Lagos. Ah, xale yi toppaat ko, dama xale doon rax, xale si ko doon topp sax réer, muy tëgg. Rëng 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 dang dang dang, xale bu réer di wër ci koñ yi. Yéen daaw leen def noonu ngaagu.
Ñun ka ko waxal ki ko daan def nu mu tudd, Baye Medoune Ndiaye.
Baye Medoune Ndiaye moo
Ma nga Pire. Moom mooy yor ndënd mi, xaw ma mbëng mbëng la xaw ma.
Di wër.
Lay wékkoo rek tëgg, moo ko daan yëgle de. Waaw, xale bu réer rek. Annonce bu mu mënti doon moo ko yëgle.
Ndeysaan.
Waaw.
C'est que boobu xale yi daan nañ réer. Mais léegi dañ leen di sàcc ak leen sacrifier, moo tax phénomène bi compliqué. Bu njëkk dañ doon réer, après boo yëglee mu feeñ, mais léegi ki la koy yëgleel moo ko téye, après ku muy feeñee. Di compliqué. Benn Xalaas Express, Boubacar. Benn waay moo ñu ko yónnee.
Waxal ci xale yi réer yi. Nga ne dañ leen a sàcc.
Non, réeratuñ, dañ leen Kese moo tax réer yi bari.
ak di leen sacrifier.
Mais loolu bari na fi trop, sàcc geeg sacrifice.
Léegi ay gane ban xale moo réer nga ne?
Am na benn xale bu am 12 ans bu tudd Jéeri Dia. Yaay mi ngi tudd Awa Ndiaye, papam tudd Ale Dia, Kër Massar. Mais xale bi dafa réer. Temps yii passe, temps màggal gi, gisoon nañ ko booru garage Kaolack, mais ba léegi kenn gisu ko. Waaw, bi muy réer rek léegi mi ngi bëgg a defub diir, mais ba léegi nii.
Gisuñu ko.
Kenn gisu ko. Jéeri Diallo tudd, 12 ans la am.
Ndeysaan.
Waaw.
Xalaas Express bi. Dafa am benn maire bu faatu keroog Yëmbal Sud. Fañ doon ràññee pour di wut ay pièces d'identité. Crise cardiaque la fa amee faatu.
Mais carte d'identité bi mooy deuxième fois xanaa.
Ah.
Nit di fa faatu ci wutum carte d'identité gi.
Mi ngi noonu de. Xam nga wutum carte d'identité nag, bu la ci certificat de décès naree fekk moom.
Mais wutum carte d'identité yi dafa metti nag, boobu de. Ci dëkk yëpp nag la méttee. Parce que da ngay gis course rang 7 heures du matin.
6 heures, 6 heures.
6 heures du matin nekk ci rang bi. Gars yi di ñëw di burle rang bi, di joxe dara di dugg. Ñu leen di jàllale. Ci dëkk yëpp la, am na Derkele gii. Am na Touba, am na Thiès, am na fépp fu carte d'identité fi ñuy defaree carte d'identité yi dafay am. Ñu ñoo ngi jot affaire yi, nu mu tuddati.
Message.
Voilà, ñoo ngi jot nit ñi di ñëw di ko kaas.
Retour yi.
Di ko ñaxtu. Man Derkele laa dëkk, gars yi dañ koy kaas foofu. Toujours su ma ñëwee foofu ñu ñëw expliquer ma ko. Am na ñu koy kaase Kaolack, Ndar, fu ne lañ koy kaase. Nit ñi nañ bàyyi loolu. Su nit xëyee fajar ñëw rang, nañu topp rang bi, respecté rang bi. Gardien yi garder rang bi tamit, ñoom ñëpp dañuy xëy suba di déglu xalaas. Nañ bàyyi yooyu ñuy def. Xam nga, ay kii doomu diw la ak ay kii mooy diw ak yooyu taxawul. Doomu diw su bëggee carte d'identité na rang ni ay moromam. C'est ça Sénégal, loolu il faut ñuy bàyyi ko fi quoi.
Nag troisième âge yi nag. Dañ leen Ñoom saa yu ñëwee dañoo war a jàll.
Waa troisième. Ñu da leen a war a utal seen Seen rangu bopp lañ leen war a utal troisième âge.
ko fa bàyyi ba muy.
Enceinte.
Troisième âge, femme enceinte.
Voilà.
Ak enfant.
Waaw, dañ leen war a
Voilà, ñu wutal leen seen rangu bopp. Waaye doo gis ku dara jotul parce que kii mooy doomu diw, parce que man maay diw, nga nelaw ba mu neex, ndekki sa ndekki lu neex. Ah, dugg sa oto, sa 4x4 bu sedd guy, ñëw ne yow yaay diw, jéggi rang bi. Loolu mooy lan? Mos naa ko def ci benn banque nii, benn waay ñu rang, waa ji ñëw rek, benn waay ju siiw la rek, ñëw rek romb rang bi rek ju ma dem ba ci moom ni ko: "Hee, yow lan la?"
Ma man ko doo dugg ci rang min ma non, dama yàkkamti heure de pause bi. Ma ne man ko da nga fiy gën a yàkkamti kenn, dugal ci rang bi. Mu ne ma non, man ko xoolal fii gënoo fi siiw kenn, gënoo fee xam Sénégal kenn, duggal ci rang bi. Indil ko fa giita ngaas mu dugg ci rang bi. Magum jëm yow ñu war a joxe exemple nga pare ngay def yenn yi.
Mais banque dafa am caisse prioritaire sax.
Ah mais su amee caisse prioritaire rek.
Non, na dem ci caisse prioritaire ba bu dee.
Non, da dul priorité.
Ah, moom bokkul ci priorité.
Waaw, déedéet.
Ah.
Ah, léegi am na loo auditeurs yi di xaar. Yaa ko fi junjoon démb. Muy xalaas boobu nga xam ne haute trahison la ko tudde woon. Benn waay bu ci fàttali koo xamante ne ji dafa am benn femme bu mu takkoon. Femme bi papam dundul, yaayam dundul, waa ji même chose. Ñu daal di am doom bu waa ji tuddee ko Fàllu. Waa ji dem bitim réew. Yónnee doom ji, yónnee ndaw si ay kayit ak yooyu pour mu indil ko doom ji ak moom. Ndaw si bàyyi fi doomu waa ji dem yóbbu doomu magam. Lu ci topp?
Waaw, loolu noonu nañ ko waxee noonu la, waaye bii sax ñi koy xaar dañoo bari, ndaxte démb yëpp ñu ngi may envoyé Fallou, waaw mais gaaw lañ ci Fallou Fallou. Xam nga gars yi, xam nga ñu ngi koy envoyé message ña nekk bitim réew, ñi ci réew mi yëpp, ndaxte xaw moo ni suite affaire yi nii lay amee solo, ndaxte yenn saa yi ma enregistré lu tolloog ay 30 minutes, dagg ci 4 minutes di jox leen. Mais lañu la nga dagg sax, gars yi dañ koy soxla, dañ koy soxla.
Ndekete.
Mais kii nii, ginnaaw ndaw si démb fi ñu jógee mooy ndaw si defe naa ñëw na Sénégal, envoyé na xale yi ñu ñëw Sénégal. Bi mu envoyé xale yi ñu ñëw Sénégal, Xadi doomu jiitle ji moo woo papa ji, xamal ko li xew. Bi mu ko xamalee li xew nag, ci la papa ji nag affaire bi àddunaam tukki carrément, comprendre que ni doom ji ñu ko indil ni ko mooy Fàllu, mooy sa doom. Mooy ëmb bu ndaw ba nga bàyyiloon sa soxna, ñu ni ko kii mooy sa doom, ndeket Fàllu moomu du doomam. Léegi question bi ñu posé woon démb mooy ano Fàll am Fàllom fu mu ne. Ñu déglu ko.
Bismillah.
Mayuma jàmm, mayul Xadi jàmm, guddeeg bëccëg coow, jàppal mam benn bëñ foq bi xale bi nangam nangam ba am. Léegi xari nañ ko yóbbu Sénégal. Ma ne ko man fi mu nekk nii tal naa leen yóbbu Sénégal, li ma yor ci bor ci banque mënatuma lépp nga yóbbu kenn Sénégal. Moom moo dem lijjanti ji ticket de, ñëw ne ma léegi nag nan laay wax Xadi ba mën leen yóbbu Sénégal. Ma ne ko yow yaa ko jur, nee nga ma génnal ci sama doom, léegi dama ko yóbbu Sénégal. Wax essayé xalaat na waxtaan ak moom rek. Mais man bu ma man danaa ko xamal ne ko man yóbbuwuma la, maa la indi, mais sa yaay moo la delloo Sénégal. Ma ne ko léegi àndal ak Fallou ngeen dem vacances, après di ngeen ñëwaat. Xadi am na kayit indéterminato, jeexut. Fallou kayitam sama kayit la nekk indéterminato. Léegi biñ ne cëpp Sénégal, le lendemain matin la ma Xadi woo fii Dakar, la ma woo de na ma papa, ma ne ko mu ne ma Fallou mii la sama yaay indil du sam Fallou, sama doomu nijaay Mamadou Faya. Ma ne ko lan? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jox ma sa yaay. Mu jox ma sa yaay. Ma ne ko yow li ma Xadi wax, est-ce que rendre nga ci compte? Mu ne ma lan la wax? Ma ne ko nangam la ma wax. Mu ne ma loolu dëgg la, du som Fàllu. Ma ne ko waaw, léegi ana sama Fàllu? Mu ne ma dafa dee. Mel ni nag man damay gis bidéo bëccëg.
Mu la sax sam Fàllu.
Dee na. Mel ni man damay gis bidéo bëccëg ndooy. Mel ni damay gis ay bidéo ci bëccëg bi. Billaahi wallaahi taalaahi, toog naa 15 jours yoo xam ne nii lu ma lekk wàccu ko, lu ma naan wàccu ko ndooy, barke sëñ Fallu, parce que mosuma dégg lu mel noonu ci àddina. Gis naa bon gu nekk, mais lu mel noonu mosuma ko gis ba mu juddoo ba léegi. Ànd ak parce que ndaw si dama ko gëmoon ba lu ma wax ma gëm ko ndoy ban, parce que ni mu demee la man ak moom. Demoon na ba di ma wooyee baay, parce que amul ndey, amul baay, yaayam gaañu na. Yaayam bi muy gaañu, li mu mujjee wax doomam mooy nel madun na ma téyel kii ba yowmal xiyam laa ko ay yaxam laa ko laaj, comme ni wolof yi wax. Bi ma demee, am na fii benn kër yu ñu doon jaay ci Tivaouane Peulh fii. Mu woo ma ne ma am na fi pàkk yu ñuy jaay, dañ ci jënd. Ma ne ko may man sama kayit yëpp ñu ngi fekk man yoruma foofu kayit. Ah, boobu avant muy ñëw, avant li yëpp di xew. Ma ne ko léegi comme demee na noonu, ca pàkk yi foofu baax na, wóolu nga leen? Mu ne ma ne ko léegi sa kay sa carte d'identité ngi foofu. Mu ne ma ne ko jox ko, joxe ko rek ñu xaalis bi ñaata la? Mu ne ma 800 000 lañ doon fa dans ma 800 000 lañ ko doon jaay. Mu yónnee ko automatiquement 800 000, mu dem jënd pàkk def ci turam. Kër googu nag fi mu ne nii mooy coow li fi mu nekk nii ngi toll nii nii nii. Kër googu mi ngi fii, pare na, tabax naa ko ba pare ba mu toll nii étage la, mais fi kër ga sama tànk sax ñemeetu faa teg.
Ndax turam a ci ne.
Man waaw, turam moo fa nekk. Sama tànk dama fa ñemetul dem sax. Dafa am bu ma jógee noonu tey, boo demoon, bu ma newoon tey kaay yóbbu ma fa, bu may jub kër ga lu ma dama naan la dama lay il faut ñu xuloo maag yow pour ma wàcc, mën ma fa dem, damay tiit. Bu ma jógee ne maa ngi dem ci kër ga damay tiit.
Te yaa ko tabax.
Ko tabax ba mu pare, kër ga ci turam la nekk. Def lépp teyu ma ko. Man lan moo tax mënu ma ko ne ko may naa la sa baat boobu? Lu tax loolu?
Loolu tax lan moo tax loolu ma ne ko man mënu ma ko wax ne ko may naa la sa baat. Ba léegi mooy sama problème man. Léegi Xadi mi nga xam ne moo doon sama xarit, moom lay jëkk jaxasee ak man. Xadi ne ko Xadi dama bëgg nga defal ma café, Xadi saaga ma. Ma duma ko, mu dem porter ma plainte. Moom doom bu jigéen bi de Xadi dem porter ma plainte indil ma. Barke Sëñ Bamba porter ma plainte indil ma. Léegi ma takk beneen xale, sama benn jarbaat laa takk. Mu ne ma nag du ci dal kër ga moom bu fa demee dinaa ko rey. Kër ga ñemetuma faa sax teg sax tama tànk ndoy baan far.
Léegi ana xare Fallou film bi nii tey?
Fallou moom delloo na ca baayam. Fallou boobu yóbbu naa ko ci baayam, kayitam nag mi nga ma, mais yóbbu naa Fallou ci baayam Mamadou Faye fii.
Ana visa ba ak yooyu ñàkk na ko?
Noonu waaw, kayitam rek laa yor. Heure bu mu ne bu ma ko joxee kayit bi, heure bu bëggee dem mën na dem ut passeport dem yoonam.
Ok, d'accord. Ana Xadi?
Xadi du tuddante ci ma ak moom.
Ana ay kayitam?
Ay kayitam yaay jaay na ko.
Yaay ji?
Jaay na ko ko. Jaay na ko beneen xale bu jigéen.
Xadi xam na ni jaay nañu.
Xar wax naa ko ko. Daf ma ko laaj, ma ne ko si yaay jaay na sa kayit. Diw la ko jaay, xam na sax diw.
Kon daal erreur bi nga def mooy da ngaa jënd terrain def ko ci sa turu jabar.
Waaw.
Fekk boobu yaa nga bitim réew nga wóolu ko.
Waaw.
Nga jënd terrain bi.
Waaw.
Moom moo nekkoon fii ñu def ko ci turam.
Waaw.
Nga tabax terrain beeg yëpp.
Waaw.
Ba dara desul lu du jot sa kayitu kër, ndek ne moom ci turam la ko def.
Tout à fait. Waaw, léegi nag man dafa am ñu may waxtaan ñu naan ma da nga juum, mais ban juumte la loolu? Yow ban juumte nga ci gis? Waaw, ban juumte la mu ndoy ban? Man kii dama ko takk, amul ku sës ci moom. Man sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, yàgg na. Mais man juumte bi, pourquoi gisuma juumte bi? Man moom la, ci moom laa dépendre. Mooy sama ndey, mooy sama baay. Man tam maay ndeyam, maay baayam. Amuñu keneen ko ndox suñu diggante. Man yaakaar naa ni war naa mun a jël sama kayitu kër ne ko def ci sa tur, parce que man ku ma waxoon ne ma kii dana la wor, billahi wallahi taalahi du ma ko mos a.
Mais Modou Modou yi sonn nañ de.
Ah, ndax nga ñeme ko wax?
Ñoo sonal seen bopp de.
Lu tax?
Ah, dañuy takk ku leen bëggul.
Ah déet, yaakaaroon na ne ndaw si bëgg na ko.
Waaye du yaakaar, Du yaakaar.
Fekk na ko.
Gis nga ba.
Mais nooy xamee ku la bëgg fi ñu toll nii?
Aw ma dara contre Modou Modou yi. Dafa bari ci ñoom ñu mën a xànju.
Luy xànju?
Jaay lu amul. Ñoom gis nga bari na Modou Modou yu nekk bitim réew ñemetuñu ñëw Sénégal ndax ay njubla ngi ñu fi def. Xaalisu ku ne ñu jël ko dama lay yóbbu. Buñ demee toog ñëmoo leen di të. Dañuy ñëw gis benn xale bu jigéen boo xam ne yow xamoo kan lay génnal, xamoo fu mu nekk, ngay ñëw di ko jaay kaaw balaa jóge lii laa yor la nga dajale kës néew nga ñëw xëpp ko ko. Mais ñoom it ni ngay doxalee sa xel pour di leen teg xel, ñoom it noonu lañ koy doxalee. Nañuy takk ku ñu bëgg. Ndaw si bu bëggoon waa ji du ko def lii. Waa ji bëggoon na ko, d'accord na, sincère na, d'accord na, mais ndaw si bu bëggoon waa ji du ko def lii.
Lim ko def kay dafa lim ko def sax dafa
Moo tooñ boppam de. Damaa juum, non, romb na juum, daa tooñ boppam.
Mais man c'est que dama leen a yërëm daal.
Waaw, mais non, dégg li ma la. Et puis li ci gën a doy waar mooy ku ci jóge bitim réew di nangu gellu jàmbur.
Mais xam nga
Li nga wax mooy su ma la takkee dama la yóbbu bitim réew, mais jigéen boo ne su ma la takkee yóbbu la, mais mi ngi waajal boppam. Am na ci ko xam ne dañ ma ko nettali, nee na moom fii la jëlee jabaram Sénégal di ko yóbbu, jabar ji comme mu war a wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor, mu toog fa di ko xaar. Xoolal ba la lendemain bi gisu ko, mu woote ñu ne ko wàcc na aéroport Blaise Diagne, ànd ak copain dem. Loolu noo koy lijjante?
Ànd ak ka mu bëgg.
Waaw. Italie lay ñëw, wàccul ci ànd ak copain dem yoonam. Parce que yow am na possibilité ñëw ànd ak yow ba fekk si la nga andi ko bitim réew, mais bëggu la. Mooy kii lii tamit.
Waaw, loolu moom bari na moom.
Loolu moom wor la rek.
Waaw, mooy lii wor la rek.
Mais c'est que dañu war a bàyyi takk gi ci Facebook bi. Takk gi ci WhatsApp bi.
Est-ce que kii Facebook la ko takkee?
Non, kii du kii, waxuma kii, mais kii moom dañoo gisante bëggante, mais kii moom dañ koo dóor deux fois. Dóor na ko ci sëñ Fallou ma, dóor ko ci kër gi. Gis nga kër ga da nga tabax ba mu rafet. Ah, ndaw saa nga bitim réew fi mu ne nii de, ndaw sa dafa teg benn élément am la fa teg. Kër ga kenn du fa dugg. Waa ji su ñëwee ba jub kër gi day yuuxu di daw. Waa ji ñemeetul dugg ci këram googu mu tabax, ñemet su demee ba seen kër gi, soo leen àndoon ba ngeen jub kër gi, day xuloog yow di yuuxu di daw. Waa jii di wax nii ñàkk na këram, ñàkk jabaram, ñàkk am sëñ Fàlloom. Waaw, li ma la fi wax rek, jabar bala nga ciy dugg da ngay def ay investigation ci moom tey, jëkkër tamit la même chose. Voilà, bi ma la fi doon wax léegi ci suuf comme lii la.
Jigéen ñu bëri boo xoolee seen biir doo leen takk. Jigéen ñu bëri boo defee investigation.
Góor ñu bëri tam boo xoolee seen biir tam doo sëy ak ñoom.
Ak góor ñi de.
Ah déet.
Ak góor ñi de.
Góor ñu bëri boo leen lux mboote doo sëy ak ñoom.
Mais nag Mohamed Ndiaye.
Góor dina fi bëgg jigéen topp ko. Mu jaral ko lu ne. Mu gëstu ba ca biir ñu ne ko kii xamul papam. Après looy wax?
Am na yoo xam ne moom baan. Na nga ko wax rek, c'est-à-dire gëmmu jàll la rek.
Mais tamit góor ñi tamit, góor ñi gën a ñàng jigéen ñi de.
Loolu kay kenn waxatu ko.
Laay Mais Yàlla suturaal góor ñi rek.
Loolu kay kenn waxatu ko.
Amoon nañ fi beneen boo xam ni.
Waaw.
Ay góor la.
Waaw.
Yu doon wut ay veuve.
Waaw waaw.
Xaar veuve yi.
Waaw.
Xool fan moo am ay veuve.
Waaw.
Kan mooy veuve ak ñaa xam jéem a xam ñaata la denc, ñaata lañ ko bàyyeel.
Waaw.
Nga ñëw jéem a sëy ak moom, jël xaalis bi. Fii góor ñi dañuy dóore, jigéen ñi di dóore.
Déggoo li ma la wax.
Yëpp ay xaaj la.
Góor jugee na Sénégal gii ànd ak yaayam dem fekk benn xale bu jigéen États-Unis, wéeru ci kawam. Liggéeyul, deful dara, lu xale bu jigéen bi liggéey mu lekk, lu mu am yónnee ci dëkk bi, loolu koy gën a garaaw. Góor ñi moom ñu ngi noonu, mais dama ne moodu moodu yi nañuy takk ku leen bëgg.
Ah, loolu de am na ci.
Nañuy takk ku leen bëgg. Sinon ay mbett rek la ñuy am, te ñu bàyyi tiriyan geeg njublan gi ñu nekkee.
Waaw waaw.
Yow bu fekkee yow ba ngay dem sax dem Yàllaa ci jàpp, da nga koo négocier, nga bëgg ñëw Sénégal, ku ne nga ne dama lay yóbbu bitim réew di encaisser xaalisu jàmbur yi dajale rek. Loolu àq la.
Waaw, loolu moom am na. Ñu xam nga groupe boo dem fekk am na ay trian, am na ñu jub. Moodu moodu yi am na ñu baax, ñu correct. Mais da ci am ñoo xam ne Waaw, torop.
Mais am na ci ñu baax de. Ñu nangoo liggéey.
Mais ñoo ci ëpp.
Toppatoo seen yaay.
Déedéet, wuy ma.
Tabaxal seen yaay yi.
Waxuma de, dama ne ñu baax ñi ñoo ci ëpp. Parce que dara gënta metti wan sam réew ginnaaw, wan say mbokk ginnaaw, dem da ngay wuti teraanga. Loolu nit ku baax ku am jom moo koy def. Mais dafa am ñu leen rax.
Waaw, bari nañ ci lool. Waaye nag xam nga adduna bi nag moo doxale lool. Man daal li ma leen di wax mooy moodu moodu yi nañ bàyyi di jabor takk jabaru Facebook ak jabaru WhatsApp. Nañ ba loolu. Koko ci bawul di nga fi takk. Mus naa feex benn wax nit ñi sikk ma. Bobs réew mi fi mu nii fu mu toll, ku moytuwul di nga takk jabar joo xam ne yàggaaye koy bokk. Góor jigéen gu ci moytuwul di nga fi am jëkkër joo xam ne jëkkëru deux puces la.
Ndoy.
Réew mi non mo gis nga ku fi bàyyi la fi maam bàyyi woon, ku fi bàyyi la fi maam bàyyi. Yu mel noonu da ngay dajal, di nga takk jabar joo xam ne yàggaaye koy bokk. Wala nga am jëkkër joo xam ne deux puces la. Gars yi dañuy def investigation bu baax. Démb benn xale bu jigéen woo na ma ak yaayam. Ni ma li ma gën li ñu man li ñu jaaxal ñu sunu mag ju góor ji. Deux puces la. Mag ju jigéen ji, rakk ju jigéen jee ma woo ak yaayam. Ni ma dañoo déggoon bon nga ci doon def émission, est-ce que amoo ku ñu mën a ñaanal wala mu ñu mën a def ba sunu mag sunu doom ji jóge ci. Ma leen kooku ñaata la am ñun ma 30 quelque la man ko kooku ku ko ciy génne. Kenn magum jëmm la koo xam ne ba mu amee xale la ko commencé, nekkee xale la ko commencé def ba ni mu nekkee mag, kooku bant ci bu tooy tooy ba nga ko jubbanti. Mais film nii kooku ciy jële, ñoom sax danaan leen lii lu normal la quoi. Man leen du lu normal, di nga loolu day yàq askan. Day yàq askan. Soo gisee sa doom commencé am na muy mel bi mu nekkee xale, teel cee jóg, dëkk bee toj. Jigéen ñi ku ci wut jëkkër na nga xool bu baax a baax ki ngay dugg. Góor jigéen ñi ñoo bari ci dëkk bi.
Ndoy.
Ji góor ga góor ñi tamit ku ciy takk jabar na nga xool bu baax ci ki ngay dugg. Élément bi ma la doon wax ci suuf nii, xam naa peut-être suuf yi xajul suba. Mais genre yooyu la.
Ndànk rek ndoy.
Ah mais ndànk la, mais tamit il faut ñu xelal leen. Suy soxna da nga koy takk pour sa giiru dund. Jëkkër da nga ciy daan dugg pour sa giiru dund. Mais soo takkee amee, imagine ngay dox am jëkkër ga dem ba découvrir ni sa jëkkër jii doo double puce la, foo jëm?
Yàlla baax na. Yàlla yàlla dolli sutura.
Mais loolu
Bu ci topp yàlla yàlla dolli sutura. Yàlla yàlla dolli sutura.
Quartier Coose ba nekk ci Mbour. Am na benn phénomène bu fa askanoo di ñaawlu. Nee nañu Abdou Diouf a ngi sax, xam naa li ma wax dana ko war a xam. En tout cas Mbour la nekk. Bu kenn nag moo ma jox info bi parce que yëgu ko woon. École ba dafa dend ak baar.
Ab baar.
Xale yi bu ñuy dugg classe, ña nekkoon ca baar ba mandi. Turu baar bi sax mi ngi fi. Te li gën a doy waar mooy ci kër chef de quartier ba la nekk. Chef de quartier ba moo luye baar bi. Mu dend ak école bi. Booy bu ñu dugg 8 heures ñëwoon ci baar bi mandi bay tërëf génn di xeex ak a jamante ak a saagante, booy di teg seen loxo. Ci moo comme hôpital bi am dancing ca nekk Koungheul. Na ci kilifa yi jël ay matuwaay. Beneen bi ci topp.
Ah, da ngay wax Serigne Saliou Samb, président conseil régional ba kay bu Mbour kay. Yooyu nañ ko toppatoo, dañ leen di interpeller directement. Amul wiiri.
Ah man na xam nga Mbour moom ku dul sama goro xaw ma ko fa.
Waaw, xam nga fa Cheikh Samb.
Am ba tey sama goro yi la bokk.
Waaw, ba tey. Cheikh mën na cee jóg loolu. Jóg dem seeti.
Ndax day jàngale gën a tal ci baar.
Non, xam nga xale yi waruñoo mën a xëy.
Non, dafa ñaaw, man dama laa bëggoon wax turu baar bi.
Non, garaawul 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 garaawul.
Mais
Abdou Diouf.
Garaawul garaawul garaawul.
Xam nga Non, dama koy laaj.
garaawul garaawul garaawul. Garaawul.
Néew ma moom la de.
Garaawul.
Abdou Diouf laa bëgg, Abdou Diouf laa bëgg a laaj.
Garaawul, ñoo ko bokk.
Yow ban nga am? Ñoo ko bokk.
Do lom na ngaaw, gis nga baar ba nga waxoon démb ca Koungheul.
Waaw, boîte ba.
Ba boîte ba.
Waaw.
Kako moom.
Waaw.
Dafa ci jot ay Ay information, en tout cas kako moom ndijaayu kenn la daal, koo xam su tegee élément fii, su ma ko waxee xam naa da nga naan mu Ndoye Bane génn la.
Ki moom santul Cissé.
Mais ne teg élément moo wax leen ko ci suuf quoi, ndijaayu kenn koo xam ne daal vraiment.
Garaawul.
Doo
Avant beneen élément. Nee nañu pont de l'émergence bii. Mooy bi nekkoon pont Sénégal 92 te Macky Sall peinturaat ko, tuddee ko pont de l'émergence.
Daaneel ko, defaraat ko, penturaat ko.
Kooku sa kiiwu bopp la, sa gis-gisu bopp la. Waa
Fekkee ne dañ ko peinture rek kay.
Peinture, mais que pont ba dañ ko defar ba rafet.
daaneel.
Foofu dafa baax.
Mais non, man waxuma ci liggéeyin bi man.
Non, da nga ne dañ ko peinture rek.
Non, man egguma, non, état boobu dama koo tëb.
Voilà. Dañ ko daaneel, gas ko, peinturaat ko, defaraat ko.
Maanaam defaraat beeg tojaat beeg. Waaw, loolu yëpp état Dama koo tëb. Maanaam li ma la wax mooy ni ñu ko joxee peinture genre mel noonu quoi. Waaw, d'accord, pont bi tukkoon pont Sénégal 92 te ñu defaraat ko.
Te Abdou Diouf defaroon ko fi.
Waaw.
Ci jamonoy Sénégal 92.
Mais pont Waaw.
Abdou Diouf defaroon ko fi. Ñu daal di koy daaneel foofu, P5 moo fa doon jaar. Xam nga yow ngaa bu nga dëkk, xamoo P5. Jóge Géejawaay.
Horaire lañ gën a xam.
Waaw, P5 bu moo fa daan jaar yéeg ci kaw. Waaw, non, P5 sax autoroute la doon jaar.
Waaw, mais sa P bi nag na teer nag. Ma ne ko sa P bi nag na xam ne fi muy départ.
Acca.
Waaw. Mais agresseurs yi ak sàcc yi.
Voilà.
Ñoo ko def seen dëkkuwaay. Sàcc bu la réer Ndakaaru ba agresseur bu la réer Ndakaaru ba tuxkatu yamba bu la réer Ndakaaru.
Wala 15.
Wala 15 man. Xool ko ci suufu pont bi.
Pont Sénégal 92 waaw.
Xam nga lu tax? Foofu la ñuy costé parce que xam nga alentour yooyu noonu ay quartier kii lay doon, am fa néegu luyaas day yomb. Dañuy jël néeg 30 000.
Quartier périphérique, Grand Médine, Grand Yoff, Cité millionnaire, HLM Grand Yoff.
Merci beaucoup. Très bien, ay cité millionnaire ak yooyu. Da ngay fay 10 000, kii joxe 10 000, ma joxe 10 000, ñu dem bokk benn néeg. Buñ la sàccee lu ñu jël ci yow, dugg nañ ci koñ bi, doo leen gis parce que ñu nga seen biir nekk.
Waaw, réer fa day yomb.
Foofu noonu Boubacar la fay xew. Kenn mënu la ko wax.
Te
Waaye ma wax ko colonel Bey gendarmerie rek.
Mais xoolal.
Nañ ko lijjanti.
Wuyu ma ñi
Colonel, ah, wax ko colonel.
Te buñ fa wàccee ki tenue duñ leen jàpp.
Foofu police moo
Ku fa wàcceeg tenue doo leen jàpp.
Jàngalu ma seen liggéey de, mais buñ fa wàccee ki tenue duñ leen jàpp.
Waaw, foofu moom police su Grand Yoff moo ko war a gérer. Mais actuellement foofu bombe bu mag a fa nekk. Gis nga borom oto yi ñiy dawal oto, ku fa yegg, ku dem ba toll foofu da ngay daw. Génn foofu gaaw. Heure bu nekk ña nga fa ay puis da nga fay gis ay xale yu ndaw yuy 15 bay lang, xale yu ndaw yu am 12 ans, 15 ans di 15 bay lang, am seeni grand frère foofu. Maanaam foofu mooy maanaam foofu mooy noyau dur bi. Réseau bi. Foofu la nekk. Maanaam fa la, maanaam mooy su doon école la, ma ni mooy maternité, jardin d'enfants, école primaire ba se fa la ñu, maanaam fa la ñuy génne di dem, fa la ñuy màggee génne di tas, fa la ñuy jàngee mbir mi. Fa la ñuy jàngee sàcc, fa la leen di jàngale fit. Fa la ñuy jàngee naan, fa la ñuy jàngee tox yamba. Génération bu nekk nga fa, am na sax ay pas.
Ci foofu.
Waaw, am nay gone de 12 ans ba ay pas am na foofu.
Ah, mais nit ñaa ngi koy gis nag. Te ñun wax nañ ko Gendarmerie wax nañ leen ko, police wax nañ leen ko, police su Parcelles ak police su Grand Yoff gis nañ ko.
Nit ñaa ngi koy gis. Waaw.
Waaw, léegi foofu dañ ko def te et puis maire yi nañu fexe foofu kenn bañ fa toogati.
Da dul toogukaay sax.
Ah, da dul toogukaay de.
Toogukaay sax.
Ah.
Xalaas bi Vincent tëbalal boobu ñu topp bi ci topp comme waxtu yi fii la toll.
Waaw.
Dinañ ci dellusiwaat. Benn xale bu jigéen la boo xam ne ay raba ko sonal.
Mooy bii
Déedéet, mooy bi ñu tëbal, dama koy junju. Cheikh Anta yónnee ñu ko, day jékki-jékki rek dem. Fi mu nekk ni ay mbokkam gisuñu ko. Mais dinañ leen ko indil suba. Mais kii benn waay la boo xam ne dafa am naqaru xol.
Ndeysaan.
Moom yaayam da doon wujjee ba Yàlla moom ko, maanaam mu gaañu. Moom booy bi mu dem Mali nekk fa di liggéey ba dajale fa 400 et quelques mille, daal di ñibbi si Sénégal.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee jël xaalis bi jox ko papaam. Ne ko na ko ci takkal jabar.
Ndeysaan.
Mais comme ba dafa am ay doomu baay yu am ca kër ga. Papa jël xaalis bi takkal ca jabar mag ja.
Sa mag moo war a njëkk takk jabar.
Loolu la ko wax. Léegi nag muy lu ko metti lool. Xamul nu mu war a def.
Na ko baayam fay.
Ndànk rek, xaaral ñu déglu rek. Ndànk rek.
Non, papaam da ko war a fay. Sama mag su bëggee takki jabar nu wuti xaalis bu mu takkee jabar.
Ànd naa ci Ànd naa ci.
Quand même.
Waaw, non.
Baayam na ko fay xaalisam.
Mais bàyyi ñu déglu, doo bàyyi ñu déglu rek ba pare ndoy. Ndoy, xam nga ñambe benn taximan la.
Waaw, ñambe.
7 heures la ñëw taxaw sama buntu kër.
Waaw.
Ne ma nel bu wàccee veeram, ne ma bubs nel ndoy baan ndànk.
Waaw, Njàmbe sama grand frère Njàmbe la tudd.
Ñambe taximan.
Njàmbe ndànk ah.
Ay ca jox ñu.
Ñu déglu ko.
Dama nekk ak sam papa, nekk suñu kër. Bi ma fa nekkee mu yàgg torop. Léegi jëpp 2015 bi sama yaay gaañoo, Ma jóge ci fa dem Bamako. Bi ma demee Mali di liggéey, bi ma liggéey def fa 2 at, Yàlla def ma ñëw. Bi ma ñëwee indaale naa nag benn somme boo xam ne war naa toll ci 400 000. 400 000 yi bi ma ñëwee waxtaan ak sama papa ne ko man kat damaa bëgg soxna. Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi am na koo bëgg? Ma ne ko waaw, man ki ma bëgg sax ci mbokk gi la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi ki ma bëgg a takk yow laa ciy seet quoi. Léegi man sa kilifa la, yaay sama kilifa, loo wax rek loolu laa wax. Mu ne ma amul problème. Mais dama nekk ak sama ñaari doom baay yoo xam ne ñu ngi ci kër gi, kenn ki moom maa ngi moom ñoo fowandoo, keneen ki moom a mag. Léegi bi mu defee loolu, mu jël xaalis bi ma ko joxoon, samay 350 000, ma yëkkati ko jox ko ko. Mu jël xaalis boobu takkalee ko sama doom baay bi jabar, ki nga xamante ni mooy suñu taaw.
Ko def loolu?
Sama papa moo def loolu. Léegi bi mu defee loolu ba pare, man toog naa 20 jours xaw ma ci dara. 20 jours yi ñëw naa ma waxtaan ak moom. Li ma ci wax metti na trop, neexut a dégg, mënuma kaa wax sax ngeen di dégg ni.
Non, may ñu ci tuuti bañ ko laajee lum la tontu tuuti rek.
Li ma tontu daf ni ma takkalee naa ko sa doom baay bi sama jabar. Ma ne ko li tax nga takkalee ko jabar, man sama xaalis la. Mu ne ma parce que mooy taawu kër gi, moo la mag, waroo koo njëkk am jabar. Man nag mënatuma ko cee tontu, mënuma ko cee wax dara parce que mooy sama papa. Sama yaay bu fi nekkoon xam naa ne lii ma dal nii du am, parce que bu fi nekkoon mën na maa takkal jabar. Mais papa sama kilifa la, parce que am na yu bari yoo xamante ni bi dund naa ko suñu kër mu metti torop depuis bi sama yaay gaañoo ba léegi ma muñ ko. Sama yaay ñaari doom la am, man ak sama benn rakk bu jigéen. Sama rakk bu jigéen bi day sëy kër mbay far. Mu metti ma torop, ma ñëw fii nag bëgg ku ma dimbali, parce que bi ma jógee Mali ba léegi maa ngi nii liggéeyuma, parce que plus de 2 mois presque booy seet liggéeyuma, di dund SRS mu metti torop, naqar. Di ñaan dimbali rek parce que dëkk bi ay nit ñu baax ngi fi. Moo tax
Léegi ana xale bu jigéen bi nga bëggoon a takk?
Ki ma bëggoon a takk mi ngi fi.
Moom xam na histoire bi?
Expliqué naa ko, bi ma ko expliqué depuis boobu ba léegi am lu ko metti rek ci lay dund, parce que am na lu ko metti te mënu ci dara. Moom sax bokk na ci ñi ma gën a poussé pour ma ñëw fii. Billaahi.
Mais moom nangu na laa toog xaar ba keroog ngay amaat leneen?
Moom kay moom nee na man ku dul man sayut ak moom. Moom maa ngi moom suñu diggante moom dëgër na moom.
Léegi sa mag jooju sa papa jël sa xaalis takkale ko jabar, moom xam na ne sa xaalis lañ takkee jabar?
Ah, xaw ma ko, xaw ma xam na ko, xaw ma xamu ko, mais moom xamoon na ne parce que sax man xam na ko, parce que moom toog naa ak man naan ma ba ma naan ko man instant bi ni bëgg naa soxna, yaay taaw nag ci kër gi te bu ma sañoon yaay njëkk a takk. Mu ne man yoruma xaalis bay takk soxna. Moom wax na ma lii. Kon bu tourné ñu takkal ko jabar, damay xam ne man sama xaalis lañ ko takkalee jabar.
Léegi ana jabar ji?
Jabar ji sëy seegut, jabar ji sëy seegut, parcelle la dëkk.
Léegi yow lan moo la teree waa delluwaat Mali liggéeyaat comme bu njëkk bi baaxul?
Comme instant bi nii demoon naa Mali mu metti torop, mu dajale ba am fa 400 000 pour ma defaat retourné nii instant bi nii, te sama carte d'identité déposé woon naa ko, génnagul ba léegi. Pour ma tourné waat demaat Mali liggéey du yomb instant bi nii, barki Yàlla looloo tax.
Ah. Ndoy daal nii nga dëkkee ak man.
Ah, ginnaaw d'accord leen ci li ma wax, joxe leen beneen kii rek.
Non, du question de d'accord uñu sax. Du question de d'accord uñu, mais dañ ko bëggoon déglu ba pare daal.
Waaw.
Xam nañ ni paa bi bon xamuñu raison yi. Dëgg-dëgg xaw ma fu ma koy fuñ koy waxee. Mais.
En fait li mu def de xel mën na koo nangu. Xam nga lu ma dul nangu man. Bu fekkoon booy bi da ko jox xaalis ne ko takkal ma jabar, paa bi takk ci jabaru boppam. Mais comme mbiru doomu baay la, am nga mag, Yàlla jàppale wu yow, góorgóorlu nga ba am, jox nga ko xaalis pour mu takkal la yow. Déjà bu rakk ji njëkkoon a takk jabar mag ji, loolu noonu situation bi ni ko mag ji di dundee na la ko Yàlla nëbbu. Xëy na paa bi dafa bëgg lu apaiser njaboot gi, lu ci indi daal tax mu def ko noonu. C'est que problème bi mooy da cee waroon a wax ak booy bi laata mu koy def. Woo ko ne ko ah sama nga nekk ci kër gi, ay doomu bàyyi ngeen am loo xam ne boo ko defee, c'est-à-dire mooy da ngeen di féewaloo à jamais, parce que am na yenn frustration bu ko nit dundee doo bëgg nit ki. Nga expliquer ko, après booy bi day comprendre.
Gis nga Mouhamed Ndiaye, nit lu muy takkee jabar ak lu muy def ca jabaram moo koy liggéey. Booy bi dafa liggéeyi, na magam dem liggéeyi takk jabar. Li ngay takkee jabar, salalu jabar, Sa matelas jabar, sa armoire jabar la paay yóbbu ci jàkka ja, yaa koy ñaq. Na dem liggéeyi, loolu mooy dëgg. Sa rakk du dem liggéeyi, ñafe ci àll bi ba sonn, ñëw indi ñu naan koy takkal jabar. Soo fanaanoog moom sax du neex.
Non, neexul ba neexul, mais Ndoye Bane, wax nga dëgg ah. Non, tu as raison. Tu as parfaitement raison.
Mu su fanaanoo daa war a boy woo boy wéttali ko. C'est vrai, non, loolu dafa yomb.
Léegi grand frère bi nga ne bu tëddee
Fu fanaanoog ndaw si du neex, ndax xaalis bi du xaalisam.
Léegi nga ne nit ki lu mu war a liggéey sa lan sa.
Li ngay takkee sa jabar.
Lal ba.
Lal ba.
Armoire.
Matelas ba, parce que benn boy xareel quoi, dama bëggoon nga jàppale ma ci ñi ngeen seen xaalis yi, seen émission yi, ngeen jàppale ma ma am matelas quoi. Man ko nu mu tëddati, Yàlla teggi na la ko. Mun ma lan la ma Yàlla teggi? Mat ko ginnaaw da ngay takk jabar te amoo loo jëndee matelas fi mu ni Yàlla tegu la ko, fi mu ni teggi na la ko. Bàyyil ba am loo mën a jëndee matelas ngay doog a xalaat a takk jabar. Léegi nag booy bi xalaat naa takk jabar, dem ba Mali ak la fa xew.
Ak Mali nu mu tàngee.
Ni mu tàngee. Mu lijjanti 400 000.
Ak Mali.
Paa bi dem di ko takkal.
Ak Malek na fa bokk xaram mel.
Waaw. Waaye paa bi jël ko di ko takkale jabar magam, pour lan? Magam a waroon a njëkk a bañ. Paa bi li mu def teg ko fenn. Xam nga bis bu booy bi filee jabaru mag ji ci biir kër gi, bu ko kenn wax dara de, parce que nit ñaa ngi toog di seetaan.
Xaalisam la de.
Voilà.
Xam nga booy bi lu ko fendi mooy yaayam gaañu na.
Waaw.
Ay mbokkam sori nañ ko.
Waaw.
Xamul fu mu jëm.
Waaw.
Mais boo gisee sax xam ne ko am yar la. Bu mu dugg ci felanteeg moom.
Noonu du fële loolu man maa.
Xam nga am loo xamante ne ji Yàllaa koy régleel boppam. Gis nga femme boobu ñu takkee xaalisu jàmbur, bu ñëwee si kër gi sax du respecté paa bi, du respecté jëkkër ji.
Ah, na ko ndaw dem noonu, c'est ay coow lay indi ti nga affaire ci bu doomu bàyyi.
Ndaw sax day xëy ëllëg di laajte loo xam ne daa war a dem ci biir kër gi.
Waaw.
Fekk booy bi demaat Mali liggéeyiwaat.
Waaw.
Te grand frère bi du am lu mu ko jox.
Waaw.
Wala ngénte dina jot.
Ngénte jotee ñu woo
Grand frère bi na génn liggéey. Grand frère bi na génn dem liggéey.
Na dem génn liggéey.
Booy nañu génn dem liggéey.
Moo gën de.
Waxal li nga wax.
Ah. Waaw, man foofu Ma ne.
Dellul foofu. Waaw.
Grand frère bi na génn dem liggéey ndax ngénte dina jot.
Waaw.
Booy nañu génn kër yi dem liggéey.
Grand frère bi ne liggéeyi lu mu remboursé booy bi 400 000 am.
Ba pare soog a ngénte.
Tamit waaw, wala moo ngénte. Na lijjanti liggéey.
Te mu ne leen yéen booy bi say seegul ngeen bëgg mu koy ngénte.
Ah,
Non, mais ndegam takk nañ ko.
Takk na doxantu ji.
Ah, mën na bañ a sëy si mën na bañ a sëy si ba pare ngénte ah.
Mais lii parent xale bu Parent xale bu jigéen bu ñu ko déggee sax dañuy téye seen doom.
Doon dugg ci sëy bi.
Bu dee xale bu jigéen bu am kilifa.
Non, mais est-ce que doo xam fu xaalis bi jógee? Dañuy ñëw rek ñaan ak may ak yooyu Ñaan ak mayeeg kii yoog yooyu rek, après ay muur ak muri affaire yooyu, lekk laax affaire yooyu, ay muur ay def ko ci car rapide ñu tàccu ñu indi affaire yooyu noonu.
Ñoom duñu xam duñu xam duñu xam xaalis bi jógee. D'accord naa sa grand frère di takk jabar nga jàppale ko. Ma d'accord naa lool. Waaye liggéey yi ni 400 000, papa takkal ma jabar, nga takkal ko sa mag. Pour lan? Grand frère war a su ko takkaloon rakkam sax mooy gën a mooy su doon rakkam sax la mooy gën a sedd.
Ñu gën koo mën a comprendre quoi.
Waaw, ci lañ gën a
Xam na pa xëy na pa bi climat bi ci biir kër gi rek la bëgg mu jaar ci yoon.
Dëkk yokk na ki gën a garaawal na climat ba nag, yokk na tension ba de.
Fii de yokk na tension Waaw.
Voilà, loolu dëgg na grand bi dem li gis nga li ma wax nii mooy de góor ñi may déglu ko ciy takk jabar na nga dem liggéeyi loo takkee jabar mu doon sa ñaq. Lal ba sa jabar di tëdd na nga ko ñaq, armoire ba na nga ko ñaq, matelas ba na nga ko ñaq, la paayi di jóg joxe na génn ci sa poos nga ñaq ko jox leen. Loolu soo ko defee kenn du la yab. Waaye nit ñi ñëw liggéeyi ñëw jox la ne la am takkal jabar.
Léegi daal yow li nga gis mooy na ko paa bi fay.
Na ko fay kay. Dañ koo tooñaa.
Non, Frère bi na ko fay.
Paa bee ko jox moo paa beeg frère bi nañ dem liggéeyi fay booy bi.
Na ko frère bi fay.
Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Nañ bàyyi booy yi parce que booy nga rek.
Xam nga lu ci gën a doy waar sax. Hors antenne nee na ma moom ak frère bi demeewuñ noonu.
Ah.
En plus.
Kër ga tey mu gën a
Dafa mel ni kookali sax.
Baax na. Nañ dem rek.
Lii dafa mel ni kookali sax.
Ah.
Jaa ngeen jëf.
Xam nga Yàlla na leen Yàlla jubóole, mais paa bi tegul teg daf teg ko ci yoon de. Ay.
Ban?
Paa bi ba mu nekkee xale.
Mais est-ce que.
Paa boo fi gis booy la woon. Ba mu nekkee booy kooku ko defoon du ko neex. Nañ bàyyi booy yi ñuy mbugal.
Mais est-ce que.
Parce que ay booy lañ ñi.
Déglul baax question bi ma lay posé, est-ce que.
Est-ce que.
Paa bi bëggul neexal yaayu booy boobu?
Parce que yaayu booy bee dee na. Waaw, paa bi day neexal kër, day neexal booram lay neexal noonu.
Est-ce que.
Boubacar, yaa ngi tulli beneen coow de.
Ah, mais c'est vrai, parce que booy ñu ci bari seen yaay dañoo gaañu ñu leen ñu mbugal.
Ah, est-ce que.
Mais non, Mais même boy bi ak niñ ko jàppee ci kër gi. Bu takkee jabar andi ko ci kër gi.
Waaw.
Dana sonn sonnal jabar ci.
Na dellu Mali liggéey.
Waaw.
Ba mën a am lu mu ndëgër lay lu mu mën a wéeru.
Wuy ma.
Bu ñëwee mën a wut
Xale yi ma ba xale yi Mali yee gën a jekk sax, na dem takk foofu, toog fa, góorgóorlu. Am dara di leen yónnee. Na toog foofu.
Macha Allah.
Naan ci digg jege ak ceeb ji.
Waaw, toog jàpp njàmbur.
Jërëjëf. Jërëjëf Ndoye.
Sinon leneen lu mu liggéey dina jox papaam ni ko jëndal ma terrain, mu jëndal ko terrain yi waaj.
Mais looloo bari fii Sénégal.
Ah.
Ñu nekk bitim réew di liggéey. Xam nga sa famille mënoo ci wu gën a wóolu ku weesu sa baay. Yónnee ko ne ko jëndal ma terrain. Boo amee sens dëgg na la jëndal terrain, waaye fa mu la koy jëndal, boo fa defee nag sax, boo ñëwee fekk mu dee. Ndax sori gu mu sori. Boo ñàkkee sens dëgg, boo ñàkkee sens dëgg, doo fa fekk xaalis ba te doo ko laaj.
Waaw.
Bari na ay moodu moodu yoo xam dañoo gedd réew mi. Réew mu naqari taxul ñu gedd ko de. Ñi leen jege ñoo leen trahir.
Ki leen ko def, mais ki la war a fompal say rankoñ.
Kii la ne jëndal naa la terrain, dem fekki terrain jàmbur, photo yónnee. Nga ne ko tabaxal ma, mu ne maa ngi lay tabaxal. Chaque jour mu dem chantier jàmbur, photo yónnee la. Fekk jël na xaalis Kawam.
ci sa mbokk.
Sa mbokk ndijaay yi dañ koy def de, du papa yi rek, seen ndijaay yi. Soo demee ci dëkk yi, soo demee ay Touba, ay Louga, ay Pire ak ay dëkk yi ñi, seen ndijaay yi leen di def loolu. Ndakaaru la papa yi def loolu. Papa yi Ndakaar yi ñoom ñooy am nit ñoo xam ne ñooy mbéj seen doomu moodu moodu. Mais soo demee ci àll bi, da ngay fonk sa ndijaay. Sa ndijaay nga jox xaalis ni ko jëndal ma kër da te tabaxal ma ko, mu takk ci jabar, lekk ko, du mujj fenn. Soo xee ñaan seen ndijaay la, xoolal deret ji, sa yaay naan man mënu maa wax patiti pata. Ñu bari dañoo gedd Sénégal, ñëwatuñu. Am na ci koo xam ne papaam la jox xaalis ni ko dama bëgg nga takkal ma ci jabar. Papaam, lii ma lay wax nii, billaahi wallaahi, samedi ci guddi fii lañ def émission, waa ji woo ma ni ma sama papa laa jox xaalis ni ko takkal ma jabar. Sama papa takk ndaw sa nga xam ni moom laa doon bëgganteel. Papaam dem takk ndaw sa, waa ji ñëw Sénégal fii, wër papaam ba gis ko, dóor ko bal. Waa ji woo ma téléphone en direct ci rajo bi, Mami Jóob a ngi toog, Samba Linguère ngi toog. Waa ji woo ma téléphone, nettali ñu lépp, ni ma man Sénégal gedd naa ko àdduna ak alaaxira, ñëwatul. Man xawma sax fu waa ji nekk léegi. Ça fait plus de 3 ans déggatuma ko fenn.
Ndoy.
Coow loolu jógoon na fi.
Sénégal a ngi noonu.
Ndoy, jërëjëf. Ndoy.
Xam nga loolu tamit
Ndoy Mohamed, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndoy jërëjëf, Mohamed jërëjëf, Lisa jërëjëf. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di nuyu soxna Ami te di ko dalal jàmm. Soxna Ami damay.